اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر تعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد مدد الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السادة الكرام، ñu ngi nuyu képp kenn ku toog ci jotaay bi nga xam ne amul benn sikk ne jotaay la ci jotaay Yàlla yi, amul benn sikk ne bés la ci bés Yàlla yi. Bés yépp Yàllaa ko moom, buñ ko moomalewut sax, waaye buñ ko moomalee rek mu jagleel ko boppam. Ñu dajee ci ASR yawmul jumaa, nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne saa ngi si soo xam ne saa bu nangu ñaan la. Ñu dëppoo it ci dajee ngir loo xam ne duhul ne ñoo ko sosal suñ bopp, waaye dañ ko jëlee ci asaanid yu jokk Mawlana Cheikh Ibrahim, jokk ci Mawlana Alxatmi Tijaani, jokk ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baaxee ñu jotaay bi làmboo ñooñu ñëpp ak seeni njaboot ak seeni maanaa ak seeni xis. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñi bëggante ci moom ci ron keppaari Mawlana Cheikh radiallahu anhu, moom mi nga xam ne bi mu nettalee xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi wax ne sabatun yudilluhum allahu yawma laa dilla illa dilluhu, juróom-ñaar ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral bés boo xamee ne kenn amut ker lu may moom Yàlla tabaraka wa taala. Mu jiital njiit lu maandu, ndaw lu sosu ci topp Yàlla, ak koo xam ne jigéen ju rafet ju am askan daf koo oo ci boppam, mu ne ko damaa ragal Yàlla, ak koo xam ne xolam dafa aji ci jumaa ji, lum jox ci farata rek mu ngi waaj pour jox la ca war a tegu, ak koo xam ne dafa wéet di ñaan Yàlla ba ay bëtam taa, ak koo xam ne ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla, ak koo xam ne dafa dundale ci ndeyjooram nëbbu ko ba càmmooyam xamul. Ñooñu ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne juróom-ñaar ñooñu Yàlla dana leen keral ci ron keram bés bi nga xamee ne kenn amul ker lu may moom Yàlla tabaraka wa taala. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax ne li nekk ci xadis yooyu yëpp, li ci gën a yomb te gën cee foor mooy ñaar ñu bëggante ngir Yàlla. Te mu ne moom Baay radiallahu anhu mu ne arja ma arjuhu li nafsi wa li ashaabi, ñooy ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla. Lim gën a yaakaaral boppam, gën koo yaakaaral aw taalibeem, mooy ñaar ñoo xam ne nii dañoo bëggante ngir Yàlla. Suñ jotaay bi dara sosu ko lu may bëgg Yàlla ak bëgg fi Yàlla ak bëggante ngir Yàlla tabaraka wa taala. Loolu moom moo sos jotaay bi nga xam ne Cheikh Omar Dem, nam ko waxee sànq, Yàlla moo ko def mu bëgg ñu, ñun tim ñi bëgg ko, waaye loolu moom ak ay magam ñëpp ñoo ko bokk, ak ay rakkam ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Bëggante bëgg nañ ko ngir Yàlla, bëgg nañ baayam, bëgg nañ képp ko aju ci moom. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Buñ ñi ooyee yàgg naa bëgg ñu ñëw fii bu set, ñu koy wax Xalil nga xam ne xaritam la. Ma ne ko wax bu ma ñëwee Dakar rek danaa ñëw. Fan yi mu ñëw ooma, xam naa ne sax du jamono dajee, waaye ñun jamono yëpp jamono sikar àjjuma moom, jamono yëpp jamono la pour sikar àjjuma. Mu ooñu ci xadratul jumaa boo xam ne bokk nañ ci ñi ko doon tëjee bi nga xamee ne dafa ñëw dëkkee fii. Lu ma mas a jàmbatal rek dama koy wax ne ko li nga war a ñaan ak li nga war a ut yëpp sor na ñaan na ko. Fexeel rek ba taxaw ci yoon wi nga xam ne ci la neewoon rek, góorgóorlu ci yoonam, li ngay bëgg dana la fekk ci loolu.
Waxtu wu jamono tateeg moom bu ma waxee ba ci Cheikh Tidiane rakkam, loolu laa leen di wax. Bu ñu ooyee ci loolu nga xam ne nag dañ ko ci doon sonju, daf ñoo oo ci jotaay boo xam ne jotaay yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Cheikh Tidiane xam nañu ne ku teew wasifa hadratul jumaa, boo gëñee ne man ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo toogoon, sa gëñ googu warloo koo kaafara, ndax li nga gëñ dëgg la. Bëggante ngir Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dana wax yowmal qiyaamati ne ayna al mutaxaabuuna li jalaali al yawma uzilluhum yawma laa zilla illa zilli. Ana ñi nga xam ne sama jëmm moo tax ñi bëggante woon, tey jii danaa leen keral bés boo xamee ne kenn amul ker mooy moom Yàlla tabaraka wa taala. Bi ñuy ñëw fii yëgaluñ kenn ne dañuy ñëw fii, ndax Cheikh Omar rek laa bëggoon a sës, te oo nañu ci li nga xam ne nii luñ war a huy la. Ba ma jotee Cheikh Kabir ma ne ko ah man de ba may wax Cheikh Omar ne ko damay ñëw, damaa fàtte woon ne jamono ji du jamono daje. Mu ne ma ñun ñëpp yëgal nañu. Ma ne kon fi mu ne nii lay jeex na. Bu ñu ooxoon nag ñi ñëw fekkuñ fi kenn ci waa kër gi, danañ kontaan ci uysi bi ñu ko uysi, waaye danañ jaaxle. Waaye bi ñu ooyee ñi ñëw fekk Medina yëpp a ngi fii, ndax fekk nañ fi suñuy nijaay Seyd Abdourahim, rakkam Cheikh Boubacar Baye Mbaye, xam ne mu ngi ànd ak nijaayam léegi di ko présenté. Ñii ñëw fekk fi njabooti Corno yëpp, njabooti ndigg yi ak njabooti roxo yi, fekk nañ fi Mouhamadul Habib tatagal ñu ci turi magam Cheikh Mouhamadul Kabir. Waaye suñ jarbaat na ko Mouhamadul Habib waxee woon ne bu Cheikh Abdoul Baqi nekkoon bi moom moo koy def, moom it ñëw na def loolu, dara dàqwante wu ci, ndax ñoom ñëpp li ñu wax benn la, bëggeel gi rek la ñuy feeñal, te ñu nit ñi ngi seedeloo Yàlla ne bëgg nañ leen. Te loolu la Daraame feddali, moom it ñu ngi koy tatagal ak mbooleem muqaddam yi nga xam ne ñu ngi aju ci kër gi, jàng sàlla ñoom ñëpp ñëw fii pour fekkee bés bi nga xam ne fekk nañ fi yeneen suñuy nijaay Cheikh Abdou Latif doomi maam Serigne Mbaye ak rakkam Moustapha, ñi ñëw ànd ak suñuy rakk ak suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy doomi nijaay, ñoom ñëpp jugee Medina, doomi Cheikh Mahmoud, doomi Cheikh Mahi, doomi Cheikh Mukhtar, ñoom ñëpp ñi ngi ñëw, Seydi Mouhamed Yassine, ñëpp ñëw pour rek uy si jotaay bi. Waaye kontaan nañ bi nga xamee ne Cheikh Boubacar Dem ñëw na fekk ñu jotaay bi, ñu xam ko tim ci kër Corno, muy mbokk waaye muy kóllëre boo xam ne tim mbaaxam ñi ko xam yëpp xam nañ loolu. Ñi ngi sant Yàlla di kontaan ci jotaay bi nga xam ne moom lañ am, ndax jotaay yëpp Yàlla rek la, àndoo ci Yàlla la, dara melut ni moom. Cheikh Ibrahim dafa wax ne soxbatuna fillahi wannaaji minna yaxudu bi yadi axihi. Suñ kàndoo ci Yàlla la, ñaar ñu àndoo ci Yàlla, ku ci mucc rek jàpp ci loxool moromam. Kàndoo bi dara waralu ko lu ma Yàlla. Dama gis ku doon jàngale muy wane kuñ jàngal Yàlla, kuy ut ci Yàlla ak kuy ut ci keneen. Dafa am benn soxna soo xam ne dafa nekkoon ku tabe, ñaari silmaxa yoo xam ne buñ xëyee di yelwaan, kenn ki dafay toog ne allahumma aatini min fadlik, Yàlla na nga ma jox ci sa ngëneel. Kenn ki ne allahumma aatini min fadli ummi Jaafar. Kenn ki ne Yàlla na nga ma jox ci ngëneeli ummi Jaafar. Moom jàpp na ne comme xam na ne Ummu Jaafar am na te dafay maye, ñaan Yàlla mu may ko ci li ci loxo Ummu Jaafar moo gën a gaaw ci moom. Waaye kële moom daf ne Yàlla may ma li may ma sa ngëneel rek. Ndaw si nag bu xëyee dafay yónnee ki doon wax ne Yàlla na nga ma may ci Ummu Jaafar, daf koy yónnee ñaari miisi mburu ak ganaar. Ki wax ne Yàlla na nga ma may, mu yónnee ko ñaari dërëm. Bu dajee nag ki wax ne Yàlla na nga ma may ci loxo Ummu Jaafar, ne ki ñu jox ñaar dërëm yi ne ko damaa bëgg kaay ma jaayee sama mburu mi, sa ñaar dërëm yi ma jaayee sama mburu mi, mu jox ko ñaar dërëm yi jënd mburu mi. Bu demee ci kër ga rek ubbi mburu mi gis ci ne 10 dërëm mu ci, mu ñu nekk ci loolu rek. Ba mu jigee kii ne ndaw si ne ko waaw xanaa yow sama ngëneel doo ci jot. Mu nettali ko li xissa bi demee. Ndeke moom mi ñu doon jox li ëpp daf doon ñaan Yàlla ci turi ndaw si, ndaw si di ko jox lu ëpp. Kii ñaan Yàlla ci ngëneeli Yàlla, ndaw si di ko jox 200.
Ñaari dërëm, waa ji dana ko jaay mburu mi mu am dërëm ba pare gis ci 10 dërëm jëlaale ko. Bàyyi nag radiallahu anhu, Yàlla la ñu booleeg, Yàlla la ñu booleeg, boole wu ñoo leneen, Yàlla la ñu booleeg. Moo tax ñun bu ñu ñaan duñu wax ne Yàlla jox ma ci ngëneelu Ummu Jaafar, dañuy wax ne Yàlla jox ñu. Boobaa ki doon ñaan ci ngëneelu Ummu Jaafar dana am loolu ba pare, lam doon am ci yow lay mujj te moom du ko yëg. Noonu la ànd ak Baay mel. Buñ ànd ak moom, liñ bëgg ci àddina ak liñ bëgg ci àllaaxira yépp dañ koy am, ndax wanuñ ñi lenn lu may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaalam yépp xaalam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Boole laak moom ba nga xam ne nii yow doo jaar ci feneen. Alima ala bahri lmuxiiti wa tatruka sawaqiya la tujdi zamaan liman shaka. Na ngeen wàcc ci bahril muxiit bi nga xam ne géeju océan bi nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci naan da nga toll foo xam ne da nga mar, waaye naan mitim du màndal sa mar, ndax daf lay yokku mar, ndax daf lay yokku bëgg Yàlla. Na bàyyi melalee Mouhamed Lamine Jëkkër yi daf ko wax ne ko li nga dégg ci yenn taalibe yi ñi koy wax ci fayda beeg leneen, lu ci bëri fudulun aw fadlun wa laysa afdala, lu ci bëri bebbent la, maanaam ndesit la wala ngëneel la, waaye du wut li gën. Mu koy yóbbu ci li gën, ne ko koo xam ne dangaa jeex ci Yàlla, jeex ci ay meloom, jeex ci ay turam, saxal melo yi ca melo wa, tur wa ca tur wa, dem nag ba nga xam ne nga bëgg ñooñ Yàlla, nga xam ne ki ci jiitu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo maree gannaaw loolu, kooku moom mooy aarif bi nga xam ne yaxsul bi xaara wa lisaanuhu xaariju min al atash. Kooku mooy aarif bi nga xam ne dafa naan géej yépp te fekk làmmiñam mu ngi génn ngir mar. Xadra bi nga xam ne xadra ci Cheikh Hassan Deme la, xadra la koo xam ne nit la koo xam ne da nga doon gis ci waxam ak ci doxam ne mashaaribil aarifin yépp mu ngi ci moom. Ba pare mu ñëw nag ñëw sippi ci kanam baay lépp lu mu xam te dara fàtteloowu ko dara, def lii fàtteloowu ko àddina, fàtteloowu ko Yàlla. Yàlla du ko teree joxe li nga xam ne nii moom mooy ci mbindeef yi ci moom. Li nga xam ne moom la ko maam Serigne Mbaye wax ci taqrir bi mu defoon ci Miftaaxul Wusuli, mu bayti boobu nga xam ne waaja daf ko waxoon ci xatib bi, daf ko waxoon ci xaqi Seydina Ali: yasqi wa yashrabu laa tulhihi sakratuhu an innadimi wala yalhu an ilkaasi. Dafay nandale di naan, waaye mandeem du ko fàttalee ki nga xam ne moom la war a nandal, te du ko fàtteloo it kaasam bi. Ataahu sukruhu xatta tamakkana fi fi'li suxaati wa hada afdalu naas la ci waykat bi teg. Dafa am ku dugg ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi saraxu, kenn jox ko dara. Waa ji ne xay may saraxu ci jumaa Yonent, kenn joxuma dara. Seydina Ali mu ngi ci biir julleem, Seydina Ali tàllal baaraamam bi ndax jaaroom fa, mu may ko waa ji ci biir julleem bi. Am na kuy wax ne waaw, ndax loolu mën naa nekk, Seydina Ali du julli ba pare te ci biir julli gi mu ngi sarax. Bu fekkee ne fuqahaa yi wax nañ le booy julli jaal bëgg jaan bëgg laa maat, mën ngaa xeex ak moom pour mucc. Waaye kay joxe li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin, na ngeen fegal seen bopp safara donte ci felli tàndarma la. Loolu la Seydina Ali doon def. Waa ji nag di joxle ci loolu, kii ne ko woykat bi ne ko yasqi wa yashrab laa tulhihi sakratuhu, dafay nandale di naan te mandeem ci Yàlla du ko teree nandale ba mukk. Koo xam ne boo ko gisee waxtu wu nekk mu nga lab ci péeb Yàlla bi, waaye duhun ne maanaam nu muy def ba génn ci labam, loolu mooy xalaatam, waaye mu ngi jël ñeneen di leen nandal di leen labal. Moo tax mu teg ci ne ataahu sukruhu, ki nga xam ne mandeem daf koo mujj topp, ndax sa xaal bu la notee yow moomatoo xaal bi, kenn du la wax dara, ndax xaal bu notee rek suuf yanke yi dañ lay may ngant ne xaal bi moo la not. Waaye kiñ gën a la mooy ki nga xam ne dafay not xaalam, mu ne kooku mooy ki gën ci nit ñi, kooku moom moo mat ilimaan. Kooku la Cheikh Ibrahim radiallahu anhu di wax ne wa in jahishal taxtaabu yowman bi mashhadin aqudhum li saxwi lishtidaadi riwaa'i wa ashrabu min saxwi almahabati saaqiyan wala sukri sukru yulhi bal tudimu saqaa'i bi yumni nabiyi alhaashimi alladi mata tanafasa fi qalbi istabaana Riyaa yi xam nga majzub di sikar àjjuma, majzub xamul ne sikar àjjuma am na. Kon ñi nga xam ne yar nañ leen bañ bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Cheikh Tidiane, di rawante ci lef woowu, di rawante ci tudd Yàlla, di bëgg Yàlla, di dundale ci Yàlla, di jokkoo ngir Yàlla, di jokk mbokk gi, di rafetal ngir Yàlla. Loolu mooy yoon wi nga xam ne nii mag ñi moom rek ñu bàyyi. Loolu mooy yoon wi nga xam ne ci la benn sufiyanke waxoon ne sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam danañ puuxanteeg ñoom ci jëf yu baax yi bañ xam ne bàyyi nañ seen gannaaw ay góor. Loolu mooy yëf yi. Mbir mi mooy baax, mbir mi mooy topp yoon bi nga xam ne Mawlana Cheikh radiallahu anhu moom la ñuy xàllal. Boobaa rek ñu bokk ci yi nga xam ne moom lay woykat bi wax ne ñoom ñooy gën ci mbindeef Yàlla yi tabaraka wa taala. Ñi ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu méngoo suñ mbir ak seen mbir yéen ñëpp. Yal na Yàlla dëggal suñ cofeel, suñ mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ci suñ bopp, def ko ci suñuy topp, def ko ci suñuy njaboot, def ko ci réew mi. Yàlla mbas mii nga xam ne tey jii moom moo jaxase àddina lépp ba soppi lépp, ba jotaay yu baax yi sax nit ñi ragal nañ ko. Yal na Yàlla yóbbu mbas moomu ba nga xam ne liñ ciy ragal yépp dégg rek lay doon ci ñun ak ci mbooleem soppe yi. Yàlla génnee ko ci réew mi, génnee ko ci mbooleem réewu lislaam yi. Ñi ngi nuyu Ahfadi Cheikh Tidiane nga xam ne ñi ngi teew ci bés bi, nga xam ne loolu yëpp dafay yokk rek bés bi nuuran ala nuur. Tey jii du bési daje bi nga xam ne moom la ñu war a daje, tey jii du bési conférence, waaye bési feeñal sant Yàlla la, bési feeñal bëggante ngir Yàlla la, bési feeñal àndoo ci Yàlla la tabaraka wa taala. Ànd bu nga xam ne mag ñi àndoon nañ ko. Sëñ Dramé mu ngi koy nettali léegi ci diggante Corno Xasan Dem ak Seydi Ali. Maa ngi gis benn leetar boo xam ne Corno moo ko bind Seydi Ali di ko wax ko dama gént ci guddi gi nga xam ne nii ci la Cheikh Ahmed Tidiane jot maqaamaam bi gën a kawe, benn leer di wàcc ci asamaan, ñëpp taxaw, mu ne Cheikh Ibrahima wax ne leer gi kenn mënu koo enu lu may Ali Cissé. Mu bind Seydi Ali leetar boobu, bégal ko ci loolu, ne ko man tim maa ngi lay ñaan nga bégal ma. Xam naa ne bisaara boobu du ñàkk bu ko kenn ci njaboot gi gisee itam mu dolli ñu ko, waaye lii gis nañ ko Corno bind ko Seydi Ali. Kon mbëggeel googu nga xam ne moom la bëgg Baay moo royaat ci kàndoo gi, mbëggeel googu ci moo nekk suñ diggante ak doom yi. Amul kenn ko am werante ne waaris Muhammad yi la, ndax Baay wax na ko loolu. Géntam gi nga xam ne gént na ko moom, ñi xotti xolam bi, mu nettali ko Baay, Baay ne ko loolu dafay tegtale rek ne wiraasa muhammadiya bi nga xam ne moom moo nekk ci yow. Moo tax képp koo xam ne nii tamit yaa ngi askanu ci moom, ñu ngi lay amal yaakaar, waaye ñu ngi lay gën a soññ nga taxaw ci yoon bi nga xam ne mooy jàng, xamle, jaamu Yàlla, tudd Yàlla. Li Seyd Abdul Baqi wax nag ci Cheikh Omar ne ku bëgg Yàlla la, ku tudd Yàlla la, noonu rek la war, ndax doom tur Yàlla la. Ñu ngi koy gën a soññ ci yoon woowu, ñu ngi koy gën a soññ tim ci lii nga xam ne gis nañ ko mu def ko ak ay magam ak i rakkam, tee leen, di leen teral, di leen jege, ñoom ñëpp ñu xaritoo ko. Loolu daf ñoo gën a yokku yaakaar ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, yokk barkeem, yokk alalam, yokk tëbbam, wëttu ko wëttu ñun ñëpp. Ñu ngi ñaanal ay magam Cheikh Mouhamadul Kabir, Cheikh Mouhamadul Habib, Seydi Abdul Baqi, rakkam Cheikh Tidiane, ba ci Seydi Ali mi nga xam ne nekkul fi ak ñeneen rakk yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen barke ci barke bi nga xam ne nii ci liggéey Mawlana Cheikh Hassan Deme bi nga xam ne liggéey na ko ci xadrat Cheikh Ibrahim. Yal na Yàlla feeñal barke boobu ci képp kenn ci ñoom, ba nga xam ne ku ci taxaw rek da nga wax ne Cerno Hassan Deme moom moo nekk nii. Yàlla am na loolu, Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Yal na Yàlla saxal ci njub, Yàlla na saxal ñu ci yooni Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Yal nañu Yàlla xiir ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Ñi ngi ñaanal mbooleem soppe yi nga xam ne ñi ngi teew di Jugee Medina, waaye ñu ngi ñaanal tam Seydi Boubacar Dem, comme ni ma ko waxee ci commencement bi, di rafetlu teewaayam, di ko ñaanal Yàlla moom it, Yàlla sàmm ko, barkeel ko. Yal na Yàlla xool jëm ci suñ mbooloo mi bëti yërmande ak bëti ngërmande, bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, barakati xatmi Tijaani, barakati Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu ne jigéen ñi ñu ngi ci biir góor ñi sax, ndax rijaalun rijaaluhum wa nisaa'un wa siwaahum fi janbihim atfaalun, loolu la Cheikhaani waxoon ci mbooloo yi Baay. Mu ne buñ ne góor ñooy góoram ñi, buñ ne jigéen, buñ ne góor yi ñooy jigéenam ñi, ku dul ñoom nag ci seen kanam ay ndaw la. Rijaalun rijaaluhum wa nisaa'un wa siwaahum fi janbihim atfaalu. Ndax Baay radiyallahu anhu li mu wax, mu ne góor mooy koo xam ne Yàlla la soxlaal walis loolu. Ku Yàlla soxlaal walis loolu rek, kooku ci góor ñi nga. Jigéen ñi teew ci jotaay bi, jigéen góor lañ, ndax ñi Yàlla soxlaal rek ñëw fi ñëw. Cheikh Am Kabir mu ngi wax ne dañoo jàngoon ay kaamil pour ñi def xatmu. Bismillahi rahmaani rahim.
Changé ko micro bi, Abidine, da ngay changé.
Allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqa allahu al-azim wa ballaga rasul mustafa as-sadiq al-amin wa asdaqul qa'ilin wal musaddiqin wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa bihi mu'minin musaddiqun. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Radi allahu an sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Sa'd wa Sa'id wa Abi Ubayda ibn Jarrah wa Hamza wa Abbas wa Ja'far wa Aqil wa Hasan wa Husayn wa Fatima Zahra wa Khadija wa Aisha wa sa'ir ummahatil mu'minin. Wa radi allahu an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in wa an at-tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa shrah bihi sudurana wa yassir bihi umurana wa waffiqna lima fihi ridaka anna. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima shafi'an mushaffa'an fina wa la taj'al mahilan musaddaqan fina. Allahumma ij'alhu lana wa la taj'al alayna warzuqna tilawatahu wa halawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari ibtigha'a mardatik. Allahumma aqdi علينا من قضاء بدعاك رشد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم احكم بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاحسم بقارم علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائقة وأحرج وامنن علينا بما لنا سعادة ما حل به من. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام وكفنا بكنفك الذي لا يضر ولا يضر. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وأطعنا وعاصينا، آمين. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. واكفنا ما همنا ما لا يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا إجابة علينا حين في أنفسنا بأهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب وزدنا وأعطنا وارفعنا ودافعنا واحفظنا وسدد أمورنا وارحم دارنا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك. واسترنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل. وصلى الله على سيدنا محمد. شريف أختم.
آمين. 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 آمين يا رب. آمين. آمين. ما شاء الله. آمين.